La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xamante ne ñu ngi seetaan Kawsara Fall Info. Tey jii nag ñu ngi ci université Touba Daara Kanzul Kitab, liggéey bi nga xamante ni Serigne Mountakha Bassirou moo koy liggéeyloo Cheikh Amdy Moustapha Fall Khady. Tey jii nag ñu ngi ci daara ji, ñu ngi ñaanal Cheikh Amdy Moustapha Fall Khady suñu borom yàggal ko suñu kanam lool, di ñaanal ñaari kilifaam yi ci kanamam, Serigne Mountakha Bassirou, Serigne Amdy Fall Modou Mbenda. Di siyaare waat ñëpp nag, mboolem njabootu Cheikh Chérif Alhassane Fall gi ñu ngi leen di siyaare, rawatina rakk yëpp ak seex yi ak taalibe yi, ñu ngi siyaare ñëpp ak jëwri ji. Ñu ngi jàkkaarloog Serigne Mame Cheikh Fall bu Soxna Khady Faye, di ko laaj ci ndaje mi nga xamante ni Serigne bi woote na ko, muy le 6 janvier 2024. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu mbokku taalibe yëpp, di leen nuyu ci turu sëñ Amdi Khady Fall, di sant di jaajëfal mboolem mbokku taalibe yi nekk ci liggéey bi tey jàpp ci liggéey bi tey doxal liggéey bi, ak mboolem mooy xarala yi, mboolem kilifa yeeg jëwriñ yi ne ci biir ak ndongo yi leen di jàppale. Di ñaan sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal jëwriñam ji sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Fall sëriñ Modou Mbenn mu yàgg fi loolu te wér, ñu yàgg ànd ak ñoom, yàgg topp seen ginnaaw, yàgg jekku ndigal. Day ndigal lu jóge ci sëriñ Amdi Khady Fall moom Chérif Assane Fall, ci coobare boppam mu woo mboolem mbokku taalibe yi nga xam ne ni dañoo aju ci moom, tey jiital ci loolu mboolem kuy rakkam, mboolem kuy doomam, mboolem kuy jëwriñ di seex ci kër gi, ak mboolem magu taalibe yi, ak mboolem taalibe yi fi nekk yëpp rek ci kër gi te aju ci Kawsara Fall, wala ñuy soppe wala ñuy wëllëre. Sabu li waral woote bi nag, sëriñ bi dafa wax ne woote bi da ko jàpp 6 fan ci weeru janvier 2023, mu dëppook 22 fan ci maamu koor. Mu wax ne dafa bëgg diggante feek ñuy àgg ci woote boobu, képp koo xam ne aju nga Kawsara, mbaa ngay soppe mbaa ngay wëllëre, nga waajal addiye yi. Kon nag woote boobu woote soññe la, woote fobuwaat la, woote jugaat la, woote taxaw beneen taxawin la ci liggéey bi ngir liggéey bi mën a jëm ci kanam.
Mu mel ni woote bi sabab bi daal mooy daaray Kanzul Kitab, mel ni niñ ko déggee ci annonce yi, sabab bi mooy daaray Kanzul Kitab, te kuy ñëwit na ngànnaayu addiyam.
Waaw, xëy na daaray Kanzul Kitab ci la bokk ndax mooy dalil ji, waaye nag buñ fàtte ne ci njëlbeen ga ba léegi, ca jamonoy sëriñ bu mag bi ba léegi, kilifa yi dañoo baaxoo bu ñu musaan a génn ci liggéeyu tool yi, ñu laaj addiye yi nga xam ne dafa war a ñëw jóge ci liggéeyu tool yi ak liggéeyu tool àllarba yi ak mboolem yeneen xeetu liggéey yi du liggéeyu tool, nga xam ne buñ génnee ci liggéeyu tool yi rek dañ daan baaxoo di laaj addiye mu di ko dajaleel kilifa yi, muy màndargaal liggéeyu murid yi ñu war ko dugal ci liggéeyu sëriñ Touba bi. Kon sëriñ bi mi ngi laaj addiye yi jëm ci yiñ ko baaxoon, yiñ ko daa baaxoo indil ci jamono bii gannaaw buñ génnee ci liggéeyu tool yi, ak mboolem addiye yeneen liggéey yi, ak addiye yi jóge ci toolu àllarba yi, ak addiye itam yi nga xam ne ni dafa war dem ci liggéeyu Kanzul Kitab bi. Kon daal woote bi woote soññee addiye la, woote fobuwaat la jëm ci liggéey bi. Dalil ji nag mooy liggéeyu Kanzul Kitab bi, ndax sëriñ bi moom jàpp naa ne luñ ko jox rek xaj na ci liggéeyu Kanzul Kitab bi.
Mu mel ni bari na mbokk yu bari di laaj ba xam kenn kenn lay doon, dañuy yendu wala bu ñu xëyee la ñuy ñëw ba tey wàllu heure bi.
Waaw, danoo wax ne rek bu ñu xëyee na ñëpp daje fii ci Touba, na ñëpp ñëw rek bu ñu xëyee. Sëñ bi daal bu ñu xëyee la woote, ku xëy rek na ñëw. Loolu mooy ndigal li.
Waaw, baax na, xam naa kàddu yi tàggatoo rek.
Waaw, ñu ngi sant bu baax tey jaajëfal bu baax tey di wax naan woote ju nekk rek sëñ bi saa yu wootee rek ñëw leen jël la.
Te ni ma koy faral di waxee, ma déggoon kilifa doon ko wax, sëñ Cheikh Khady, di wax naan sëriñ bi moom saa yu la wootee xamal ne barab ba danañ fa def, danañ fa dindi. Kon nag nañ ñëw wuyu si sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom bu la wootee rek, bu la woowee rek da lay jox. Te sëriñ bi dafa wax ne yoon wi du dem leen maa ngi ñëw, ñëw leen ñu dem la. Moom ci boppam mi ngi ci waajtaay, lépp lu mu am dana ko def ci àddiya yi. Te nag ñun mooy sunu royukaay. Kon nag nañu roy ci moom te xam ne lépp lu jóge ci ay toolam, lépp lu jóge ci liggéeyam bu mu mën a doon, ci liggéey bi la koy def. Kon nag buñ denc dara, nañ jël lépp rek def ko ci liggéey bi ngir jëmmi sëriñ bi.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.